Bismillah. Waaw, kon ñu fàttali ne ba tey rek ñu ci téere bi nga xam ne mooy Masaalikul Jinaan, nga xam ne Cheikh Amadou Bamba moo ko def, mu jëm ci fiq. Mu nekkoon téere boo xam ne Abdurahman al Axdari moo ko defoon, sëriñ bi way ko. Damay faral nag di wax ci njëlbéen ngi naan téere la boo xam ne Sëriñ Tuubaa moo ko def. Dëgg la, moo ko def, moom moo ko way, waaye nag may fàttali ne maanaam amoon na téere la boo xam ne ba fi nekkoon la, muy Laxdari yu Abdurahman defoon ko, waaye moom moo ko jël way ko. Loolu laa jiblu ci ba ma ne sëriñ bi moom moo ko def. Li ma jiblu rek mooy moo ko way, waaye téere la bu fi nekkoon. Ñu tolloon nag fi nga xam ne fi la sëriñ bi doon leerale ki nga xam ne dañoo dem ba nemmiku ci moom ne bu xoolee ay mbir ayib mën na caa tàbbi. Ñu demoon ba wax ne bu ci siiwee ba siiw ja lum yàqate daf koy fay. Loolu la tolloon nag mu egg ci waxit ne wa yusjanul miyaanu ajushtahara bi durri fi manzilihi il qabara wa xifzuhu aljawaarix al batnu lisaan farjun wa rijlaani wa aynaani yadaan saabicuha uznaani man laa raa an il maasi xaaza qasdan ajmaa. Daa egg ci wax ne wa yusjanu def na jéng sax, mooy def na tëj almiyaanu aji gëtt jooju nga xam ne nemmiku nañ ne lum xool xoolub yim ko baam wax ko ayib dugg ca. Mu ne hajushtahara fu mu fi siiwee bi durri ci lor, mu siiw ci lor, mu siiw ci ne mi ngi koy faral di def te gis nañ ne lu mu ko def ayib tàbbi ca. Ne bu yàggee dañ koy tëj nag, nee na fi manzilihi ci këram. Ay na nga wattu alxabar xibaar bi. Nee na bu yàggee ba yàgg daal dañ koy tëj ci biir këram. Maanaam tëj gi nag tekkiwul ne dañ koy jàpp di yeew ak dañ naan ko rek bul génnati sa kër. Dañ koy wax ne rek yow daal sa yitte dañoo bëggoon nga di ko doxlu rek te far jekki sa kër rek, ndax daal sa génn lor la ci jullit ñi, ngir rek maanaam jullit ñi mën a mucc ci ay yàq-yàqam. Moo tax ne dañ koy mujj rek téye ci biir këram, jox ko ndigalul mu bañatee génn bu demee ba siiw ci yàqu-yàqu yu mel noonu. Jàll wax ne wa bokk na ci li war ab jullit xifzuhu ak wattoom aljawaarixa cër ya. Ne bokk na ci li war ab jullit mu wattu ay cëram, sàmm leen ci lépp lu neexul Yàlla. Cër yi nag ñoom la tuddaane albatnu biir, nit ki wattu ko ba du ca tàbbal lenn lu dëppoo ak ngërëmal Yàlla. Maanaam daal du lekk loo xam ne dëgganut te itam lewut. Lépp lu muy tàbbal ci biiram rek day fekk mu dagan te itam mu lew. Lu dagan nag mooy loo xam ne lislaam may na la nga sañ koo jëfandikoo, mel ne am xar wala bëy wala nag wala ganaar, yooyu dagan nag pour nga jëfandikoo ko su fekkee rende nga ko na ko lislaam diglee. Waaye lu mel ne xinsiir muy mbaam xuux yooyu moom xam nga lislaam mayu la nga jëfandikoo ko, kon nga bañ a tàbbal ci sa biir lenn loo xam ne daganut. Kaasub meew wala ataaya wala kafe moom xam nga dagan na, waaye nag kaasub sàngara it nga moytu ko. Mooy sàmm sa biir ba doo ci tàbbal lenn loo xam ne daganul ci yow. Lew nag mooy nanga ko moom. Su waxee lu lew nag mooy na fekk itam loola nanga ko moom. Bi mu doonee lu dagan loo xam ne ab julli sañ na ko jëfandikoo ba noppit na fekk nga moom ko muy sa alal. Ñaar yooyu daal nee na na daje ci lépp loo xam ne danga koy war a tàbbal ci sa biir, mooy tax boo ko lekkee jaamoo ko sa borom, sa borom nangu sa jaamu. La ci topp ci ñaareel bi ci cër yi mooy lisaanu, mooy làmmiñ. Mu ne sa làmmiñ it nga góorgóorlu ci sàmm ko sa kemtalaayal kàttan ba lépp lu dëppuut ak ngërëmal Yàlla doo ko ci wax. Làmmiñ moom mooy defar waaye mooy yàq itam. Làmmiñ moom lu doy waar la, mën nga ci yéwénal sag dund waaye mën nga ci yàq sag dund itam. Kon nee na nga sàmm ko bu baax, di ci wax lu dëppoo ngërëmal Yàlla te di ca moytandiku lu dëppoo ak ngërëmam. La ci topp mooy farjun, mooy ab sawukaayam, moo xam muy góor moo xam muy jigéen. Waaw, maanaam farjun mooy ab sawukaay, moo xam góor la wala jigéen nag. Loolu tam nee na bokk na ci li nga xam ne ab jullit daf ko war a sàmm. Su dee góor gi la, mu sàmm awraam ba du ko tàbbal ci jenn jigéen joo xam ne rek du soxnaam. Su dee jigéen ji itam mu sàmm boppam moom it ba du jotee genn góor goo xam ne rek nekkul boroom këram.
Ni loolu tam ci li war ab jullit ci la bokk. Loolu nag ñaare ku ko bëgg a sàmm rek danga koy tàmbalee fa alxuraan tàmbalee sàmm ga. Mooy sun borom na waxe mooy wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo. Nga xam ne néewul sax bu leen def njaalo, waaye sax dane sax bu leen ko jege. Jege njaalo nag mooy xoolante, xooluk bàyyi xel, loolu mooy jege njaalo. Mooy li sëriñ bi waxoon ci bayit wa ci ginnaaw bam naan wa manau nadara lin nisaayi al ajnabiyaati wa kal asnaay min kulli suratin ala iltizaasi ka amri rijaali faxdar haasihi, jooju mu waxoon. Loolu mooy sàmm sa sawukaay, mooy moytandi ko ab xool, moo xam xool bu bàyyikoo ci góor gi la jëm ci jigéen ji, wala xool bu bàyyikoo ci jigéen ji jëm ci góor gi, waaye foofa la moytandikuy tàmbalee. Ndax lépp loo xool xoolu bàyyi xel rek, nga xam ne ba nga ko xoolee sa xel daf laa gunge ca xool ba, loolu day indi xalaat, day daal di indi xalaat, da koy daal di ñot di indi ko ci sa xel. Xel nag bu ca taa ab diir rek daf koy daal di rotal ci xol, te bu rotee ci xol rek ab bëgg-bëgg lay doon, ab bëgg-bëgg lay daal di nekk boo xam ne boo moytuwul rek nga jóg ci bëgg koo jëmmal. Waaw, moo tax maanaam ki bëgg sàmm boppam ba du jotee ku dul soxnaam, bu dee jigéen a bañ a jotee ku dul borom këram, daf koy tàmbalee ci sàmm boppam ci ay bëtam. Bu dee góor gee bépp soxna boo xam ne daal du soxnaam, mu moytandi ko di ko xool xoolu bàyyi xel. Néewul la doo gis jigéen, ah kay da nga leen gis ndax ay nit lañ te yaa ngi jëflante ak ñoom, waaye rek munaadara muy xoolub settantal di bàyyi xel na bindin ba ko Yàlla bind ci taar ak yooyu, loolu la ñuy tere. Ndax loolu boo ko defee rek jëfandikoo wala taqrabu zina, jëfandikoo woo ko, maanaam yow soriwoo njaalo, ndax yaa ngi ubbi buntum njaalo. Ndax maanaam bët ci boppam daanaka ay day wax, bët daanaka dafa am kàddu. Fi mu ne ab xoolin rek daanaka mën naa tekki lu bari, ab xoolin rek mën naa firi lu bare bare bari. Bët moom daanaka rek kàddu la yor, am nooy xoole rek ay wax lay doon, moo xam ci wetu góor ak jigéen ba ci sax yeneen mbir yu aju ci àddina sax, nit am na noo koy xoole rek fi mu ne ay kàddu lay doon. Maanaam mën ngaa gis koo xam ne tey dañ ne dafa jubadi, nga xam ne loxoom da koy faral di dugal ci poosi jàmbur di jël seen alal. Su ko defee boo ko xàmmee ba xàmmee ko ba xam ne kii saarix ab sàcc la, maanaam seeni bët am na nu muy ñeentee rek nga am noo ko xoole xoole ne yow xam naa la nii, te it day daal di xam ne yow xam nga ko. Waaw, loolu laa bëgg misaal, maanaam bëgg wax ne rek bët rek day am daanaka kàddu la, mën nga cee wax ak nit. Moo tax léeg-léeg nag boo sàmmul say bët rek yow mën ngaa xool jigéen xool boo xam ne xoolub bàyyi xel la. Ñu ngi jéggulu nag bu baax ci leeral yu xaw yee xóot noonu, waaye bëgg jàngale moom mu leer daf ciy baax. Li ma bëgg misaal rek mooy mën ngaa xool nit, ci misaal góor mën naa xool jigéen, xool boo xam ne xoolinu bàyyi xel bindinu yaramam la. Su ko defee moom itam bu seen bët yi ñeentee ba la gisee dana xam ne yow mii xooloo ko nii rek xoolu bët yu daje, waaye danga koo xool xoolu bàyyi xel. Maanaam boo ko xoolee xoolu bàyyi xel moom dana xam ne yow xoolu bàyyi xel nga ko xool. Su ko defee nag moom it bu dee ko sàggan ne yow rek, moom it da lay wan ne waaw man kay maa ngi nii rek, man maa mel nii. Maanaam li ma bëgg a wax mooy moom it day bàyyeendiku ngir nga xool ko, mu ard la boppam ngir wan ne la waaw man mi ngay xool man maa rafete nii, maa mel nii. Waaw, maanaam suba yéen seen bët yi rek fi mu ne ay wax lay doon yoo xam ne ci say bët, ci bi nga ko xoolee ak nim la tonte ci xool, ci nga yëge ne yow boo demee wax ak moom mu dégg la. Waaw, maanaam ci nga yëge ne boo demee wax ak moom mu dégg la. Waaye fi mu ne am na noo ko doon xoole, seen bët yi dajee rek mu doon ay kàddu yoo xam ne fi mu ne xam nga ne boo waxee ak moom fi mu ne du la dégg. Waaw, kon fi mu ne xool rek, fi ne am na ñoo xam ne xool rek ci lañuy ci maanaam waaw, maanaam fu ñu tolloon. Waaw, mu ne daal bokk na ci li nga xam ne ab jullit daf ko war a moytandiku, muy daf ko war a sàmm, mooy sawukaayam, sàmm boppam bu baax a baax. War a jilaani ak ñaari tànk.
Nee na sa ñaari tànk it sàmm leen bu ci yanu sa jëmm di dem ci béréb boo xam ne lañu fay wax baa lañu fay def dëppuwut ak ngërëmal Yàlla, ab safaan la. Neen loolu nanga ko moytandiku bu baax. Wa aynaani ak ñaari bët, sa ñaari bët itam na nga leen sàmm bañ cee xool dara lu dëppuwut ak ngërëmal Yàlla. Daanaka bët li ma ci waroon a leeral leeral naa ko ci ginnaaw léegi, moo tax jëratut xóot. Yadaani ak ñaari loxo, sa ñaari loxo yi neen na nga leen sàmm bu baax, bu ci képp bantab cigarette, bu ci tëye kaasab sàngara, bu ko dugal ci poosub jàmbur ngir jël alalam, bu ci tëye paaka it di ci tuur dereti jàmbur. Kon sàmmal say loxo bu baax a baax. Mu ne saabiuha bi leen juróom ñaareel ñoom cëri nag uddunaani mooy ñaari nopp. Nee na say noppit nga sàmm ko, di ci déglu la neex Yàlla te di ci moytandikoo déglu loo xam ne ab safaan lay doon. Yëgal ne kat man képp koo xam ne raa sàmm na laxaa ñeel juróom ñaari cëram yooyu anil maasi walis ak mooy xaaza kon mu làq ajmaha mboole seen, xaaza kon mu làq xasdan ak jiblu ajmaha mboole seen. Moo ne képp koo xam ne sàmm na juróom-ñaari cëram yooyu, sun borom subhaanahu wa taala dana ko musal ci lépp luy ab safaan, lay jibloom ci lu baax Yàlla dana ko defal. Ndax safaan yi rek ñooy delloo nit gannaaw, ñooy yóbbu nit sawara. Kon ku sàmm say cër nag ba mucc ci safaan yooyu rek mooy baye boo xam ne mucc nga ci lépp ci lu bon, lépp loo xam ne ab safaan la, bay boo nga xam ne kon mucc nga ca. Moo tax mu ne xaasa kon mu làqas dan ak jibloom ajmaam mboole seen. Mu ne idd ngir kullu udwin bépp cër saaxi yow sama àndandoo, xamal ne bépp cër min ha ci juróom-ñaari cër yooyu benn bu ci nekk rek xaabalat jaakaarloo naag baaban ab bunt minan niiraani ca sawara ya, fii maa ja la nga xam ne xadd sabat sax na. Na xamal ne sa juróom-ñaari cër yi cër bu ci nekk jaakaarloo nag ab bunt ci juróom-ñaari bunti sawara yi. Ndax sawara juróom-ñaari bunt la, doomu aadama juróom-ñaari cër la amee, cër bu ci nekk dafa ubbiku ci benn bunt ci bunti sawara yooyu. Kon nag wa kullu man képp koo xam ne xafidaha wattu na cëram yooyu, kon laa yadxulu du tàbbi baaban benn bunt minal biibaani ci bunt yooyee fii maa ca la nga xam ne yun xalu def na ko toxal. Nee na kon nag yëgal ne képp koo xam ne sàmm na ay cëram ba du ci def lu neexut Yàlla, kon du dugg benn bunt ci bunti sawara yooyee. Alxuraan wax na ko laxaa sabaxatu abwaabin waaye li kulli baabin minhum juz'un maqsum jooju mooy sawara juróom-ñaari buntu la am, bunt bu ci nekk nag am na ab xaaj ba mu jaakaarlool ci doomu aadama muy ab cëram. Wa kullu udwin bépp cër qad asayta boo xam ne moye nga bihaa ci moom abadan ba faaw, kon tadxulu dana tàbbi bihaa ci sababus mooy googee baabaha buntam ba gadan ëllëg yowmal qiyaam. Wa kullu udwin bépp cër boo xam ne qad asayta mooy nga ci Yàlla abadan ba faaw, abadan ji li muy jariñ mooy te tuuboo ko ba faatu. Kon nee na kat moo tax mu ne qad asayta moye nga bihaa ci moom cër boobee abadan ba faaw, kon bépp cër boo xam ne moye nga ci Yàlla ba faatu te tuuboo ko, kon tadxulu dana tàbbi bihaa ci sababus mooy googee muy bihaay ñaareel ji baabaha buntam ba gadan ëllëg yowmal qiyaam. Maanaam nag suñ ne nit ki mooy ne Yàlla ci cëram ba tax mu war a dugg sawara, ñu ne cër boobee dana tàbbi sawara, jubluwuñ ci ne cër bi lañuy dagg rek tàbbal ko ci bunt bam jaakaarlool, jëmmam jëpp mooy dugg sawara, waaye dañoo bëgg a wax ne ci bunt boobee ca lay jaare. Mooy ga nga xam ne moo ko yóbbu sawara, mooy googee dañ naan cër ba mooy cër ba nga xam ne moo def mooy Yàlla googu, bunt ba nga xam ne moom la jaakaarool ci bunt sawara, jëmm jooju buy dugg sawara ci bunt booba lañ koy jaarale. Mooy Yàlla gi ko yóbbu sawara, cër ba ko def, cër boobee bunt bam jaakaarool ci bunti sawara yi, bunt boobee lay jaare buy dugg sawara, waliyaasu billaahi taala. Waaye du tee jëmmam jépp moom moo fay dugg. Mu jàll wax ne bokk na ci li war aj jullit ay yuhibba muy bëgg lil ilaahi ngir Yàlla zil anaam mi borom mbindeefi shaxsan jëmm jum mën a doon, wa yubghidu tey bañit laxoo ñeel ko, mooy tey bañit ngir Yàlla Jëmm jum mën a doon laa waaye waxuma muy bëgg kenn lil xutaami ngir poncitum àdduna mu amee, wala muy bañ kenn lil xutaami ngir poncitum àdduna mu amee. Xutaam mooy alali àdduna ju ñàkk solo rek. Nee na war na ci ab jullit nag ku muy bëgg Yàlla tax, war na ci ab jullitam ku muy bañ Yàlla tax. Ab jullit daa war di bëgg ngir Yàlla, di bañ ngir Yàlla, waaye du bëgg kenn ngir alali àdduna jum koy jox, du bañ kenn itam ngir alali àdduna jum ko xañ. Mooy wa ay yuhibba lil ilaahi dil anaam shaxsan wa yubghida lahu laa lil xutaam. Te loolu la nee na mooy lii rek, loolu la tekki. Nee na mooy kon wa ah bëggal al muumina aji gëm ji lil imaani ngir gëm gim gëm sun boroom, wal tubghid bañal al kaafir yéefar ba lil kufraani ngir weddi gim weddi sun boroom. Nee na julli bi moom kon mooy rek nanga ko bëgg ak nu mën a mel nanga ko bëgg ndax dafa gëm Yàlla. Waaye nee na yéefar bi it moom nanga ko bañ ak nu mën a mel nanga ko bañ ndax dafa weddi sa boroom. Moo tax mu jaal ne walaw ataaka doonte dikke ne ilayka ci yow bil jinaayati ci ay tooñaange. Loolu day dellu ci jullit bi. Nee na ki gëm Yàlla doonte dalay dikke ay tooñaange di la tooñ itam, du tee rek nanga ko bëgg, du tee rek nanga ko bëgg ndax gëm gim gëm Yàlla. Moo tax mu ne walaw ataa doonte dikkee na ilayka ci yow bil jinaayati ci ay tooñaange, zaaka kookee di jullit ba, du tee nanga ko bëgg rek ngir gëm gim gëm suñ borom subhaanahu wa taala. Daa di wax ne wasaa kii nag di yéefar bi moom, wasaa kii di yéefar bi nag moom nanga ko bañ, nanga ko bañ, nanga ko bañ. Walaw ataa doonte dikkee na ilayka ci yow bil maali ci alal zil kifaayati yuy boroomuk doy. Bayit woowu noonu nga koy tekkee. Mu ne wasaa kii di yéefar bi nanga ko bañ, walaw ataa doonte dikk na ilayka ci yow bil maali ci alal zil kifaayati juy boroomuk doy. Nee na ki gëmul Yàlla moom donte daf lay xëpp alalit du tee nanga ko bañ, nanga ko noonu ndax ab yéefar la, dafa weddi sa boroom. Kon julli bi lum la tooñ tooñ bëgg ko, yéefar bi lum la teral teral bañ ko. Moo tax mu ne walaw ataa ilayka bil jinaayati zaaka wa za bil maali sil kifaaya. Wa bokk na ci li war ab jullit ay yakkoona mu nekk amiran di digle bi rusdi ci njub, wa naahiyan tey aji tere itam li nusxatin ngir ak laabire xan diddin wali safaanum njub. Xan diddin mooy safaanub rushd, li ñuy wax ak njub ak safaanam te mooy ak ñàkk jub, muy ak jubadi. War na ci ab jullit nee na fu mu toll rek muy digle lu baax ak di tere lu bon. Wa bokk na ci war ab jullit ay yàkkoona mu nekk amiran di digle di aji digle bi rusdi ci njub, wa naahiyan tey tere xan diddin safaanum njub li nusxatin ngir ak laabire. Alquran moo ko njëkk a wax: wal takum minkum ummatun yad'uuna ilal xayri wa yaamuruuna bil ma'ruf wa yanhawna anil munkar wa ulaika humul muflihun. Suñ boroom nee na jamono mu nekk na am ci yéen kuréel boo xam ne dañuy taxaw ci di digle lu baax ak a tere lu bon. Daan na ñooñu day ñooy ñi nga xam ne ëllëg danañ texe. Kon jamono bu nekk am nañu war a féetewoo digle lu baax ak tere lu bon, te fekk ñoom ñiy digle lu baax ak tere lu bon tam la ñuy digal nit ñi ñu jiitu ca, la ñuy tere nit ñi tam ñu njëkk koo bàyyi. Sëñ bi daal di wax ne laakinnahu waaye moom diglee ko tere nag laxoo ñeel na ko salaasatu shurutin ñetti sart dakaraha yoo xam ne tudd na leen fi sharxi ci saraba cheikhuna suñu sëriñ almuxit kay aji peeg ji xam-xam. Nee na waaye diglee ko tere nag dafa am ay chart. Moo tax mu ne laakinnahu waaye moom diglee ko tere laxoo ñeel na ko salaasatu shurutin ñetti sart dakaraha yoo xam ne tudd na leen fi sharxi ci saraba cheikhuna suñu sëriñ almuxit kay aji peeg ji xam-xam. Daana loolu nag anaytu fil jawaasi wal wujubi fa haaka addaha ala tartibi. Loolu comme dars bi toll na ci jeex, bu ma bëggee indi ñetti sart yooyu du fi jeex, dañuy yemale foofu dars bi rek incha allahu taala. Buñ dellusiwaatee nag mën koo jël mën a leeral ñetti sart yooyu nga xam ne moo aju ci digle ak tere incha allahu taala. Kon buñ dellusiwaatee rek gën ci yokk leeral bu baax a baax.